Mayonnaise Chef Aïda, la référence.
Yaay Chef.
Uniparco alimentaire, des idées, du choix.
Les poulets fumés Atis à la découverte d'un concentré de saveur. Live Cuisine, la cuisine autrement. Donnez une nouvelle vie à votre intérieur.
Salaamaaleykum yéen ñi ñuy seetaan, ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci seen émission de cuisine appétissant. Alors tey tamit ñëwaat naa indil leen beneen plat bu neex ànd ak sama ay produits Chef Aïda, huile, moutarde forte ak mayonnaise bi. Tey maa ngi leen indil poulet fumé crémeux à la moutarde. Accompagnement bi nag riz blanc lay doon, riz basmati ak ay macédoine moom lay mélanger def ko comme accompagnement. Alors samay ingrédients mi ngi nii, am naa fii de l'ail haché, am naa oignon boo xam ne nii dañ ko dagg ba pare, am naa crème fraîche, lii vinaigre la. Lii nag yaakaar naa ñu bari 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 xam nañ ko ak man, muy les poulets fumés Atis. Poulet fumé Atis yi tey moom laay toggee sama poulet crémeux à la moutarde. Voilà, lii laa am tey. Donc damay ñëw.
Ah, sama nawle.
Waaye foo nekkoon?
Yii nekkoon ci biir rek doon préparé wu jublu ci waañ.
Yaa ngi Son.
Dëgg du neex. Nee naa la doo togg tuut yàq tuut nga ràcc muy sërërëri nga tibb sex tibb jox say doom ne ñu si des sama ngañ ak ngaa mën a joxe ñam, macha Allah. Waaye ceeb laa fi gis de.
Ceeb tey xam naa da ngaa bëgg ceeb. Moo tax tey moom foog ma defaral ñànkatan bu baax.
Déggal lii.
Ñu def poulet fumé.
Waaye ñii du Atis?
Atis a nekk nii. Xam nga keroog poulet beneen bi nga fi gisoon.
Waaw.
Poulet bu frais bi ñu togg ci lu ñu neex, bii nag poulet fumé la.
Poulet fumé.
Poulet bu neex la, raxas nañ ko ba mu set, assaisonné nañ ko. Lii doo ko xorom, doo ko kaani, doo ko poobar, doo ko laaj, doo ko def dara, lépp a ngi ci biir.
Kon lépp a ngi ci biir nii.
Prêt à utiliser la. Ñor na ba pare. Voilà, da ngay ñëw rek def ci sa sauce bu pare nga diigal ko si. Odeur Yow waa Atis rek.
Waaye waa Atis nii moom efficace nañ. Jëlal ma say xeetu baax baax.
Voilà, def suñu accompagnement riz blanc.
Ñànkatan.
Voilà, moom la ñuy def. Ñu ngi nii, riz basmati laa am, lii sama macédoine la, après dama koy ñëw togg.
Léegi yow bàyyi ma gérer ñànkatan bi des.
Man de ñànkatang bi dama bëggoon def kii nu mu tuddati, diwlin. Def oignon. Doog a soob raxas sebet ceeb bi def ci biir. Su ma paree doog a def sama macédoine ak ñuulug bu muy mujjee.
Ah waaw, ba tey rek yow jàngal man xam nga man.
Ah, recette bi de loolu.
Yow sa kele boobu jox ma ko ma yóbbaale ko.
Ah.
Ndax lii nga wax.
Voilà, nga gis sax beneen manière Ñuy bu ñuy cuire ñànkatang.
Beneen ñànkatang.
Ñànkatang moom léegi da ngay ñëw tey sóor ak yooyu noonu. Mais am na beneen manière ak riz basmati bii di nga découvrir lu neex.
Incha Allah.
Voilà. Man tamit dagg naa poulet bi en quatre parties te dama koy teg tuuti ci four bi rek pour mu tàng. Déjà poulet bi moom ñor na ba pare, dañ koy tàng rek. Léegi bu sa diw tàngee rek yow xam naa da ngay def Oignon baa ngi nii, moitié bi ngay def.
Daa mel ni tàng na.
Man tamit damay daal di jël huile.
Baax na.
Voilà, def benn filet pour defar sauce bi.
Waaw, soble bi mu ngi nii.
Léegi da ngay bàyyi mu ramollir, su ramolliree rek après mën nga def kii bi.
Ceeb bi.
Waaw.
Ne bii xeetu ñànkatang maa ngi koy doog a gis.
Te pourtant day jàpp, day ñor parce que ceeb bi gajaf na ba pare.
Waaw.
Te après nag soo defee ceeb bi ba pare ci ngay doog a def ndox.
Hey man ku dul tukki daal doo xam fu dëkk neex.
Doo xam fu dëkk neexee de. Des fois daf siy baax nag. ñuy essayer Di varier.
Nga génn tuuti waaw.
Man tamit bu diw bi tàngee damay daal di def restant oignon bi. Léegi mën nga def ceeb bi.
Mënul bawoo loo yàq yow. Ñànkatang bi daal bu ma demee pirip moom laa njëkk a togg.
Moom ngay njëkk a togg. Def naa oignon, man damay def ail. Léegi daal da ngay bàyyi sa ñànkatang daal di ñor.
Waaw.
Après nga def sa macédoine.
Mu jeex.
Voilà, noonu la.
Coow li fin.
Man nag soble bi ma defoon ak ail bi ñor na.
Mu ngi ñor, waaw.
Léegi damay daal di jël sama crème fraîche, ma daal di koy def comme que poulet bi dafa war a crémeux. Voilà.
Say xeetu sauce de moom tamit.
Voilà, mën naa def tuuti vinaigre, tuuti rek.
Waaye sama bosa ngi jug nànk.
Mu ngi jug de. Voilà, may def benn cuillère. Mu ngi nii, gis nga.
Waaw.
Ma daal di def ci biir.
Moutarde bi loo ci def mu doy.
Loo ci def mu doy, dafa forte gi. Doo ci abuser.
Gis nga, gis nga. Gis koy gën a dangal.
Poulet crémeux à la moutarde nag laa wax.
Tur wuyu na borom.
Tur wuyu na borom. Damay def sel ak poivre. Xam nga njëkkee poivre bi. Ma daal di def xorom. Te yekkaguma léegi, xam nga poulet bi mi ngi ci four bi.
Waaw.
Ñor na nag ba pare, dama koy tàngal juste. Dama koy tàngal juste. Su ma paree rek, su ma neexee, mën naa ko taaj noonu, jël sama sauce bi def ci kawam. Wala ma jël ko rek tegaat ko nii ndànk ci kawam, vapeur bi dugg ko.
Déggal loolu.
Man sax Li ma mujjee wax noonu laay def. Su ma paree dama koy génnee ndànk. Man kay maay dem jëli ji sama poulet, ñëw teg ko mu jege ma, ndax xam naa ne sama sauce pare na presque.
Te jàng du wees de, man de ñànkatang bii maa ngi koy doog a gis.
Yaa ngi def macédoine bi léegi.
Waaw.
Gis nga ñànkatang bi.
Ñor na ba pare.
Ñor na di.
Ñor na.
Man tamit sama sauce pare na.
Kon ñoo pare ndoo.
Ñoo pare ndoo. Ñoo pare ndoo. Léegi damay ñëw daal di def poulet bi. Dama ko ciy teg noonu ndànk ci kaw.
Ba xamal ñànkatang bi rek ba ma ko joxoon ma lekk ko noonu. Sans boole koog dara.
Ñànkatang Dafa neex. Bu la neexee sax mën nga cee sànni sa tuuti sel ak sa poivre.
Dégg loolu.
Dégg na neex rek di. Voilà, maa ngi nii di digal ginaar yi, gisal li yow.
Sa diigal saf na ma. Léegi man pare naa fi, mën naa fay.
Man tamit pare naa, léegi mën nga fay sa feu.
Pare na, mi ngi noonu.
Pare na de, am nañ fi ñànkatang, am nañ fi sauce.
Mi ngi noonu.
Mu gaawati.
Sa loxoom ci soos kon.
Jeex na, xam nga lu des.
Waaw, comme d'habitude sama dessert bi waaw.
Dessert moo ci topp. Verrine fraise laa leen indil tey comme dessert. Alors dinaa soxla ay fraises, dinaa soxla des biscuits, mu ngi nii, écrasé naa ko ba pare. Am naa fii du lait en poudre, am crème liquide. Donc li may utiliser tey nag ci produit Le Gourmet yi mooy essence fraise. Essence fraise Le Gourmet moom laay utiliser pour aromatiser sama ay verrine. Voilà. Donc damay njëkk a fermenter en chantilly la crème fraîche. Chantilly bi commencé na jàpp, damay ajouter meew pëndax bi, daal di mixé waat. Léegi damay jël essence fraise, tey moom laa taamu pour sama dessert, ma def benn couvercle. Léegi sama crème daal dina pare, chantilly bi pare na, léegi dessert bi sax mën nañu wax que ne pare na, montage bi rek moo des. Donc damay ñëw jëli sama ay verrine, ma daal di def sama montage. Tojati nañ fi.
Safati na. Da ngay lekk lekk yoo xam ne doo
Lekk bu baax, lekk bu sain, sa biir di ubbeeku. Nga bañ fee nekk di bilimbaane.
Waa ji xëddee woon cuutiir ba nag.
Cuutiir.
Ambulance ko jël si démb. Yow imagine cuutiir nga xëddee ko. Looy Thiès.
Loolu fu mu xewe? Waa Thiès, yéen da ngeen di xëddee cuutiir. Ndeye Ndiaye moo ko wax.
Léegi looy ree?
Dara. Gis nga poulet atis bi ni mu tendre.
Nooy na ta.
Yaa ngi jot goût fumé bi. Lakk bi yaa ngi koy yëg.
Lii matt kel matt ngeer lañ ko lakke.
Matt ngeer. Palissandre de lañ bind. Palissandre nag xaw ma nag mooy lan nag ci ban mooy ban matt. Waaye daa mel ni daal mattu ngeer la.
En tout cas neex na.
Neex na, oyof na.
Voilà.
Te du la sonal.
Nekkuma fi di lakk, di dugal, di génne. Dama ñëw rek tàngal au four. Ñëw booleeg sama sauce, ñëw déguster.
Def sa ñànkatang.
Loolu neexul.
Neex na trop. Man daal lii laa bëgg, booy togg dangay togg loo xam ne du sonal, du la kii wala estomac, du la indi problème estomac, du la indi problème dara.
Voilà, te comme que fi mu ne nii moom temps amul. Da ngay togg togg yu vite fait, ñëpp gis ci seen bopp, te dinañ lekk lu baax, dinañ lekk lu sain.
Mu ngi noonu.
Voilà.
Waa ki ne yow sa premier jour ndogu rek sa kër jëkkër, nan nga nar a sàjjee jaagar jaagar tasaaroo ci kër gi? Man loolu laay xalaat nii.
Amin, amin, nañ wax amin ba pare.
Waaw, amin, loolu day am léegi rek incha Allah, ndax yéene naa la ko.
Ah, xanaa topp ci ko, topp sa ginnaaw rek.
Man bi.
Ah.
Waaw.
Tamit damay roy ci yow fii ngay ñëw nii di ma xeetu bu la fewee Thiès moom yaa ngi koy wàccee ba zéro.
Man de sama premier jour ndogu laa jaroon na 2 milliards, sama jaagar jaagar yi toj kër ga, man damaa mokk kiwis. Waaye yow gis naa la. Xam naa Def ba mu baax, sama lépp ma teg sama xeetu baax baax.
Def sa dressage ak yooyu noonu. Yaa may jox clé yi, ma def sama dressage, def samay jaagar jaagari.
Mais yow yor nga say clé ba pare. Yow say xeetu plat dafa am, say xeetu dessert.
Waaw, clé.
Mi ngi noonu, yow yooyu ngay utiliser rek dem toj fa def fa doom.
Yi da may joxaale yu kii yi nag, yu sénégalais yi.
Ah.
Waaw.
Waaw, yooyu da ciy baax.
Ma ñëw def ay yëf. Def comme yow. Mais nag des fois nga gis nag ay kii yoo xamante ne nii, ay nouveaux mariés yoo xamante ne nii par exemple, dañuy nekk seen premier jour koor wala seen premier jour ndog, dañuy jéem a bëgg impressionner ku góor kii, bëgg def lu ëpp.
Def lu ne.
Mbaa loolu tamit doo mujjee gaañ biiru xale bu góor bi? Waa këram.
Déggoo li ma Ne dinañ taaj ba taajaale fondeeg ruy. Ah, loo xam ci jonge lu ne la ñuy teg.
Nga xam nga fonde ruy sax ça va. Mais des fois dañuy taaj ba def yenn plat yoo xamante ne nii tey jii Voilà, parce que xam nga weeru koor ngay lekk yenn excès de gras yi.
Duñ ko sax xam.
Baaxul.
Baaxul moom.
Doy na waar daal.
Bii de moom macha Allah, man daal li ma fi lekk yëpp daal.
En tout cas daal man maa ngi sa ginnaaw. Wala kañ ngay ñam sama dessert nag?
Falaa jëm seen suuf.
Verrine fraise laa la defaral.
Moom ma defaral ni.
Gis nga ko mu mel ni crème glace nii.
Ak ni mu ne copp fraise bi ne copp ci kaw.
Laay la ñama.
Jëlal li.
Lépp ci ay xeetu dressage rek.
Ëpp na.
Produit le gourmet yi laa ci def de, moom laa ci def.
Ma nga man bii laa bëgg. Yi nga doon def yëpp neex na waaye man maa ngi ci
Xam nga bii tey ban essence laa def? Essence fraise bi. Tey moom laa ko aromatisé.
Gis naa goût bi mi ngi tëll, man kat mi ngi may dal.
Yaa ngi daj kon fraise Voilà, nekkuma fi di mixer fraise à part boole, non, essence bi rek laa def.
Maa ngi koy jot nii.
Fraise dama ko ñëw rek def ko à titre décoratif.
Yii maa ngi ci bii man fi mu toll nii moom, bàyyi rek ma des ci bii.
Xam nga nag lan la ñuy def.
Bii neex na.
Yow démb bi ma fi defaroon ak essence am, nee nga booboo dàkk. Barki démb nga di booboo dàkk, tey nee nga verrine bi moom moo la dàkkal ci
Yooyu yëpp neex na waaye bii yow ma gën a, bii laa tippoo, bii laa taamu.
Waaw, kon ba suba ngay ba ma génnaat ak yow feneen.
Waay.
Man dama lay man.
Non, fraise bi ni mu taxawee nii mel ni rond point moo ma ci neex.
Ba rond point.
Mayonnaise Chef Aïda, la référence.
Yaay Chef. Uniparco alimentaire, des idées, du choix.
Les poulets fumés Atis à la découverte d'un concentré de saveur. Live Cuisine, la cuisine autrement. Donnez une nouvelle vie à votre intérieur.